Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ne ci turam ak ci santam.
Ñàkk ndox mi ci dëkk bi, root de laay def nii, root. Sëñ bi de war na cee wax, baax na.
Fadilu Mbàkke moom Serigne Mourtada Mbàkke moom Serigne Fàllilu.
Seen oto yi muy Ofor di Maaw, ñu ngi ci terrain bi di jaay askan wi ndox mi 20 000 francs, 25 000, 30 000 francs, 15 000, 100 francs. Boo xam loo ni 20 litres gasoil ngay jënd, bu doon fukki yi takkaloo, kenn ku ne bëgg camion, kenn ku ne leen ko fay. Loolu du dëgg, du yoon. Dëkk bi Maaw ak Ofor ñoo fi nekk di bunduxataal askan wi ci bañ leen a jox ndox mi, te loolu du dëgg te du yoon. Dees na ci jël nag.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Wa jaalna min almaai kulli cheyin xay afala yuminuun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen mbokk yi nga xam ne yéenay teewlu suñu kàddu fi ngeen mënti nekk ci biir réew mi ak bitim réew, yal na leen suñu kàddu fekk ci jàmm. Di am mbégte ak contentement bu baax di dellusiwaat ak yéen ci indi benn njàngat boo xam ne day mel ne mooy jafe-jafe askan bi. Day mel ne law na lool ba àgg ci yeneen diwaan yi, waaye rawatina fii fi nga xam ne mooy dëkk bi ñu nekk te mooy diwaan Touba, Touba Mbacké. Te muy mel ne People Actu wala People TV International, muñ ko firee ci kàllaam ak wolof mooy télé askan wi. Kon bu fekkente ne dañoo duppee suñu bopp télé askan wi, day jaadu, day am solo, day rafet lool bu askan wi nekkee ci mbégte ñu joxe ci suñu xalaat, buñ nekkee tamit ci ay njàmbat wala ak jaaxle tamit ñu joxe ci suñu xalaat. Waaw, day ji am solo lool, macha Allah. Tey mu mel ne dañoo ñëw ngir bëgg a joxe suñu xalaat ak poser ay question ak joxe ay solution yoo xam ne am nañ yaakaar ci ne xëy na suñu xalaat demewul noonu sax, waaye am nañ yaakaar ci ne suñ ko jëfandikoo solution mën naa am. Mu mel ne ndox mi nga xam ne dafa ñàkk, lu yaatu la lool ci diwaan yu fasantikoo. Lu yaatu la lool ci diwaan yu fasantikoo. Day mel ne maa ngi dégg sànq ci xibaar yi ñu wax ne am na ci diwaan Ndakaar, am na ci bërëb yoo xam ne dañoo manqué ndox, waaye suñ dëkk bi rawatina wax nañ ne lu toll ci 70 quartier ak am na ci ñu ci àgg ba 73 quartier yoo xam ne géej nañoo am ndox wala ndox ma ñàkk na fa. Te loolu nekkul, xamuguma bokk lan mooy problème bi dëgg-dëgg, moo tax xëy na du ma ci mën a xuus, waaye am nañ suñu ay laaj yu ñu war a laaj ñi nga xam ne ñoo jiite wàllum ndox mi fii ci diwaan Touba. Te day mel ne buñ ci tuddee kër gii di Maawu Rahmati, mu yóbbaale ñeneen ñi ci aju ñëpp. Ñuy laaj lan moo waral Ñàkkum ndox mi, yéen ñi nga xam ne yéenay waa Maawu Rahmati, ndax dafa am ay forage yoo xam ne dafa màggat, ñu war leen a changer, wala ndox mi dafa mënta, daa amul doole ngir mën a jox yenn quartier yi nga xam ne dañoo coupé, ndox amu fa. Lan mooy problème mu ndox mi daal ba ndox ñàkk lool ba àgg ci 70 kàcc ak ñett wala 70 kàcc yoo xam ne amuñ ndox ci diwaan Touba? Te day mel ne loolu bariwul luñ ko fi dégg, bu fekkente ne daanañ ko dégg. Mel ni ñàkkum ndox bu màggal Touba masaan jublu si, waaye robinet yu tëj moom moo nekkoon jamonoom. Lu ci ëpp lool jamono yooyu lañ ko daan yëkk. Ba nga xam ne ñu bari bu du Touba yëpp, ñu bari ci Touba dañ ko daan yëg ne ndox mi moom manqué na. Waaye ñu dem ba ci jamonoy tabaski, ndox mi manqué lool ba jéggi dayo, ba am ci diwaan yoo xam ne amuñ ndox, ba ci am na ci ñoo xam ne ay responsable yoo xam ne dañuy jël seeni oto di dem di rooti am ndox ci dëkk bu mel ne Touba, nga xam ne xéewal la ci xéewalu Yàlla yi nga xam ne Yàlla jox na ko Sëriñ Touba radiyallahu anhu wa arda. Te mu mel ni Serigne Touba lépp lu baax rek, lépp lu ab jullit di aajowoo, muy xam-xam, muy nekk waay baax, muy lépp rek, réussite sa wàllu àddina, lépp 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 ñaan na ko ci dëkkam bi. Ba dem na sax bay ñaan ci ndox mi. Waaw, kon kooku xam nga ne bàyyiwul dara, bàyyiwul lenn ci dëkkam bi. Kon nag jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ndoxum Tuuba mi dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo war a jëmmal ñaanuk Sëriñ Tuuba googu. Waaye amul kenn benn murit boo xam ne war naa mën a bokk ci li nga xam ne day jéem a gàllankoor ñaanuk sëriñ bi ba du egsi. Sëriñ bi ñaan na ko, Yàlla nangu na ko, te loolu moom day am, kenn mënu ci dara. Koo bëgg gàllankoor danga fi jóge rek, war nga xool noo def. Kon mbokk yi, nañ jiital suñu intérêt, intérêt Touba, te bàyyi suñu intérêt ci ginnaaw. Jiital intérêt Serigne Touba te bàyyi suñu intérêt ci ginnaaw. Bu intérêt Serigne Touba jàllee nag, kenn ku ne mën ngaa xool sa intérêt. Waaye buñ jiital suñu intérêt di desal ginnaaw intérêt Serigne bi, loolu du ay teggin ci ab benn murit, du ay teggin ci benn murit. Te day mel ne coowal ndox du tey la fi doog a am, maanaam ñàkkum ndox mi am na ci ñuy demoon ci sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad, sëriñ Souhaïbou, di ko wax jafe-jafe ya, ba jàpp naa ne àggoon na ci Sëriñ Muntaxa, waaye forage daan ne xëndeem, maanaam ba léegi kenn xamul projet boobu fu mu toll. Mu mel ne ñiñ dénk ndox mi, dama jàpp ne dañuy dundee askan wi waaye dundaluñ askan wi, maanaam dañuy dundee ndox mi waaye dundaluñ ndox mi. Loolu nag day rafet lool ñu am grandeur, maanaam ñu am matuk génn wax ak askan wi lan mooy jafe-jafe ndox mi, ndax ñoom seen commerce ci wàllum ndox mi dafa dox ba mënuñ kaa bàyyi, moo tax ñuy jaay ndox, wala lan mooy seen problème ba ndox mi mën a ñàkk ba law ci lu tolloog 70 kàcc ak ñett wala 70 quartier ci Touba, ci biir Touba. Loolu nekkul lu jekk, nekkul lu jaadu ci dëkk bi. War na yu mel ni bu amatee, balaa populaire, balaa askan wi di ñaxtu, ñoo ñu génn leeral, wax ne lii kat mooy problème, lii mooy problème. Jàpp na nag problème mu am, xëy na problème la buñ mënta saafara, wala ñoom ñu topp seen jiite seen intérêt, desal ginnaaw intérêt askan wi. Waaye luñ ci mën a doon daal, ñu ngi koy ñaaw lu di ko dénoncé, di wax ne ñi jiite ndox mi war nañoo mën a génn wax ak askan wi lan moo xew. Boo defee askan wi mën a comprendre, ndax ñàkkum ndox ku ko dundul doo mën a xam li ci nekk.
Ndax bala ngaa mën a jaamu Yàlla, faaw nga amee ak laab gu sell ngir mën a jaamu sa borom. Boo te loolu lépp ci ndox la aju. Ndox bu amul rek doo mën a def yooyu yëpp. Ndox bu amul doo mën a def yooyu yëpp. Kon ñu ngi leen di sàkku ci yéen ngeen gaaw régler askan wi, njàmbatu askan wi, maanaam ngeen gaaw fexe ba askan wi nga xam ne ñoo ñàkk ndox ci biir Touba, problème boobu réglé wala boog ngeen dem ci seen kéemtulaay kàttan. Bu fekkente ne wàllum financement la, ngeen wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi moom lim yor ci jaam ñi képp, rawatina ci askanu Touba, njariñu askanu Touba, njariñoo ko rek moo waral mu koy def. Comme kuy defal ab jàmbur nag, rawatina sab dëkk bu xewlee wala boog muy jàmbat, yaakaar naa kooku loolu moom dañ naan loolu moom lu am solo la. Bu àggoon ci moom, yaakaar naa dina saafaraw. Lu mën a xew daal, war ngeen a mën a génn waxtaan ak askan wi, wax leen lan mooy problème ndox mi. Wala da ngeen commercer ndox mi ngir gàllankoor yeneen quartier yi, wala lan moo nekk ci ginnaaw ndox mi daal ba ndox mi mënta ba askanu Touba daanaka mënuñoo 2 weer ba 3 wala 4 faaw ñu ñaxtu lu jëm ci wàllum ndox, ñàkkum ndox. Te loolu mbokk yi du lu jekk, du lu jaadu. Kon ñu ñëw ci deuxième partie bi. Deuxième partie bi, liñ ci wax mooy lan moo waral Touba duñ fay ndox ba pare ñu ëpp ci askanu Touba di jënd ndox. Loolu dañu war a def taxaw seetlu la, ndax waa Touba mën nañoo régler problème bi seen bopp. Ñu ñëpp ñu mànkoo ne ah, am na quartier yoo xam ne kat duñ am ndox. Lan moo waral loolu? Bu fekkee day tax waa Touba dem di fay ndox ngir problème bi réglé wu, ñu ñëpp ñu mànkoo def loolu, bàyyi jënd ndox tey fay ndox. Boo defee ndox mi, ñi yor ndox mi mën a bañ a am benn lay ngir li ñuy participer ci ndox mi di ko fay. Ñoom ñu xool nuñ ci defee ndox mi ba mu nekk ndox mu sell, ndox mu wóor, ndox mu mën a jëfandikoo ba ñëpp ci askan wi jot ci, ba ñëpp mën kaa jot ci askan wi yëpp mën a jot ndox mi. Nga xam ne problème ndox moom duñ ko waxati. Waaye yaakaar naa dëkk bu toll na Touba, fuñ toll di ñaxtu am ndox, loolu jëkkul, jaaduwul. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi jéggaluwaat baax képp kuy dégg suñ kàddu rek, ñu ngi lay jéggaluwaat baax di wax ne defar rek moo ñu tax a jóg, ak labiire ak bëgg nekkal fi askan wi, ak di ñaan Yàlla na suñ kàddu fekk jàmm. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.